Bu jeex rek ñu dem ca beneen. Bu ñuy nelaw nag loolu la ñuy nelawee. Léegi am na famille yoo xam ne nii, am na jigéen ñoo xam ne Facebook mooy seen wujju. Waaw, am na góor ñoo xam ne Facebook mooy seen jabar, parce que dañ nekk guddi gi yëpp nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci seen jabar, seen famille duñ leen gis, ñu ngi ci rek loo xam ne ni bu fekkoon ne sax loo xam ne daf leen di jëriñ ci suba, ñu ne mu ngi ci liggéey ba di ñëw, bu fa amee dara bu ñëwee faj soxlaay waa kër gi, waaye mu ngi ci biir kër gi, waaye famille dagg na. Am na famille yu bari yoo xam ne dagg na ngir loolu, ndax fukki ñetti nit a ngi toog kenn du wax ñetti waxtu, ku nekk ak naa nii rek. Waaw, te li muy xool nag amul njëriñ, li muy xool amul njëriñ. Loolu lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Loolu buntu la pour liggéey. Am na ñoo xam ne ci lañuy seen commerce yi ci lañ koy jëndee, ci lañ xamee seen, ci lañ amee seen partenaire, ci lañ jaaree liggéey, ci lañ jaaree nangam. Kon duñ wax ne dafa bon. Waaw, waaye nit ki moom mooy nekk xam ne lii jumtukaay la rek ci jumtukaay yi, comme sa paaka bi la rek. Waaw, sa paaka bi dagg ci sa ndawal saaf ko rek baax na ci turi tëre, waaye boo ci buggee boole nag dagg sa baaraam yeeg yooyu, nga xam ne yow yaay lor sa bopp. Bunt la boo xam ne tim nit ñi dañ koy jëfandikoo pour tooñ, pour suxriya, dégg nga, génne benn nit lu nekk nga wax ci moom.
Walim la pourquoi pas wa aynil yawma aynu Muhammadin, sama jëmmi tey ji mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Ah, gis nga bàyyi, même bu nekkul sa sëriñ, même boo bëggee bokku diine, soo ko xoolee sa xel da jaj rasulullahi. Moo tax waa ji ne tuuti hut rëyulut.
Gàttu du doon njool, jëmmi rasulu la yor ñoo niroo ba ci moolo. Tuuti hut rëyulut, gàttu du doon njool, jëmmi rasulu la yor ñoo niroo ba ci moolo.
Ah, déglu lii.
Su bët yey nelawit xol ba moom mu ngay xool, te buy ree day muñ xat kanam.
Ah, xoolal. Kursi yu seley benn. Waaw, déglu. Mu ne tuuti wul rëyulut, gàttulu duwul njool. Xam nga yonent Yàlla Muhammad, ndax dafa njooloon ba ëpp? Ndax dafa gàttoon ba ëpp? Bàyyi ba mu koy wax lu mu wax laa bi
tawilil mufriti wala alqasiri sattati, bal kaana za tawassuti fil qadri nadban muktafa.
Ma comprendre li bàyyi di way.
Laa bi tawilil mufriti.
Mu ne njoolul ba ne sullu.
Wala alqasiri sattati.
Gàttul ba ne tuñum.
Bal kaana za tawassuti.
Dafa diggu doomu.
Fil qadri nadban muktafa.
Booy nattale yonent Yàlla may, bul wax ne dafa njool, bul wax ne dafa gàtt. Nit ku diggu doomu la. Gudd ayibalu ko, gàtt ayibalu ko, dafa diggu doomu. Waa ji tamit xool ko, moo tax bàyyi daana toog ci tàntam bi di gàmm, di joxe melo yonent Yàlla Muhammad. Naan waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bakkanam dafa yëkkatiku, ay bañam dafa saaraar, xar kanamam dafa yaatu, ay sukki bakkanam dafa yëkkatiku. Waaw, du ko tafee nag noonu di wa ba mu yàgg rek benn pël ne nekk ci tàntam, ah, i kam kay wax sa bopp kay yom na. Mu ne lu bàyyi wax ci yonent bi, mu gis melo yi ci bàyyi.
Ni moom lay boppam.
Mu foog ne bàyyi boppam lay wax. Moom xamut yonent Yàlla Muhammad, mais lu bàyyi jàngale ci yonent bi, moom bu xoolee bàyyi day gis melokaan yi. Moo tax waa ji ne tuuti wut rëyulut, gàttulu duwul njool. Jëmmi rasulu la yor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Moom la Yàlla jox yonent Yàlla, moom la Yàlla jox bàyyi. Moo tax bàyyi dugg na ci avion. Bi mu duggee ci avion, dugg ci avion bi nii rek, toog ak xëy ba ak taar ba, ak wegel ga, ak taar ba ko Yàlla jox. Benn waay boo xam ne bokkut ak moom diine sax de. Bàyyi gannaaw la ko won, mu xool ndodd bi li mu yem. Mu xool, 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 affaire bi jaaxal ko daal. Mu wax mais lii c'est quoi? Mu avancé dox ci kanam, jàkkaarloog bàyyi, xool ko. Ah, ab na ni c'est quoi? Mu wàññee ko defaat ci gannaaw, mu jigéen ñu ne ko waaye c'est quoi, lan la yow lu la ko? Mu ñëw ba ci bàyyi, mu ne ko waaw. Yow, ah, bu fekkee bindoo sa bopp, xaritoo nga këla bind de.
Allahu akbar.
Bu fekkoon ne bindoo sa bopp, xaritoo nga këla bind. Parce que bu fekkee nit benn nga noo dafa njool ba ëpp, wala dafa gàtt ba ëpp, wala dafa xees ba ëpp, wala dafa ñuul ba ëpp. Mais moom doo wax ne dafa xees ba ëpp, doo wax ne dafa ñuul ba ëpp, doo wax ne dafa njool ba ëpp, doo wax ne dafa gàtt ba ëpp. Bàyyi na ko xam nga nan laa mel ak ki ma bind. Mu ne mu ngi mel ni tailleur boo xam ne dafa yor magasin boo xam ne tissu yëpp a fa ne. Mu xool tissu ba ko neex, ñaw ko ñaw ba ko neex, Xam nga na ko mel na ko neex lay mel.
Waaw.
Mu ne ko waaw, noonu laa mel ak kama bind.
Allahu akbar.
Yàlla ba mooy xamal xaalam bi xalimbaam gaay baay baay moo bind lawil mahfuus Seydi Barama.
Yàlla ba muy amal alam
xalimbaam gaay baay baay moo bind lawil mahfuus Seydi Barama.
Maa ngi ci Barahama sa njëlbeen moo doon abul anbiyaay. Baay moo waxal boppam ne wa lim la pourquoi pas wa aynil yawma aynu Muhammadin, sama jëmm tey ji mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu tax mu ne sara sirruhu fi haykali wa ruuhi, secret yonent Yàlla man wàcc na sama ruux, secret yonent Yàlla man wàcc na sama yaram. Première capitale Sénégal fan la woon? Saint-Louis. Ndax bi ñuy toxal capitale bi dañoo toxal suufu Saint-Louis bi indi suuf, jël suufu Dakar gi buub yóbbu Saint-Louis, suufu Saint-Louis ñu buub ki indi Dakar, wala ñu jël jawwu Saint-Louis bi indi jawwu Dakar, jël jawwu Dakar yóbbu fa, wala nun demee noonu quand même. Kon toxal gi du noonu, secret ya la palais ba fa nekkoon ak dossier yi lañ toxal ak président ba. Kon bàyyi ne secret yonent Yàlla ma royaat na sama ruux, royaat na sama yaram. Kon Baraama sa njëlbeen moo doon abli anbiya, moo tax xat ahbabtu hatta arani kuntu.
قد أحببته حتى أراني كنته وربي لم يعلو مكانا ولا وقتا.
Déglu lii de, nee na xat sa dëgg-dëgg ahbabtuhu, bëgg naa yonent Yàlla Muhammad, hatta arani kuntuhu, ba ma gis na man maa yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne ko bàyyi loolu kañ la? Mu ne wa rabbi lam yaxluqu makaana wala waxtaa. Fekk booba temps amagul, espace amagul, njëkk waxtu ak barab boobu laa bëggoon yonent Yàlla Muhammad ba gis na maa yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bàyyi bay bëgg yonent Yàlla Muhammad dafa yàgg. Moo tax bàyyi jara nga ne buliitu.
بليت بحب المصطفى القدم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومقتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي أحمدا علقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدار
Ndeysaan.